Ndax damay wax ne bu njëkk ba daara li tax mu amoon résultat yi ñu doon am, da nga fay def 20 ans, mais 20 ans yooyu bul fàtte ne package lañ lay jox, mooy dañ lay jox formation complète bu mat sëkk, bu dara sikkut, lu dul rek loo xam ne mbiru doomu aadama la, nga xam ne moom dañoo perfection moom amul ci àdduna. Ndax bi ngay jàng, yaa damay wax ne ñu ngi lay jàngal formation professionnelle, yaa ngi bay. Bu nawet bi jeexee, yaakaar naa da ngay dem ut bant sàkket yi, man maa ngi koy fàttaliku, xat wala bant sàkket rek. Gattax, waaw kay, gattax. Ñu jàngale ni ñuy ràbbee sàkket. Man may gis ndongo daara dañ daan ràbb sàkket yu rafet. Déjà ñu ngi lay jàngal construction, muy tabax, parce que boobu looloo am nag. Jàngal la sàmm. Waaw, ndax man ndongo daara yi ma dëkkaloo dama doon gis ñun, man daara ji ma nekkoon amutoon tool, amutoon loolu, waaye wax dëgg daara yi jeggoon dafa amoon, dañ dénk fas, dénkal ay nag, ngay def lu ñuy tuddee suqeek, di leen ñàddal ak loolu, ay capacité yoo xam ne dañ ko daan def ci xale. Su demee ba nga xamante ni bi xale bi mokkal na aussi, ñu boole ko ñoo xam ne moo leen mag, moom mu di leen jàngal, moom tamit ñu continuer di ko jàngal xam-xam, di ko corriger ci erreur yi muy def. Nga xam ne su demee ba pare, fekk beqi na ba bind ba jàng xam-xam, ñu sampal ko daara, jox ko ay tool. Moom bu ñëwee di jàngale, day am expérience, mais dafay am expertise bi ma waxoon, moom daf koy mën a defaat ci ñeneen. Waaye nag bu fekkee xale tey da nga ñëw rek jàngal ko alxuraan ci 3 ans, 4 ans mu dem, mais ci biir 3 ans et 4 ans bi abi nose woo ko noo xam ne bu fa xale bi génn dina amaale ay maalumaat, amaale ay capacité wala ay xalfiyaat, ay compétences yoo xam ne dana ko mën a dimbale. Loolu la ñuy wax background. Loolu su xale bi génnee, moom dina mën a mokkal alxuraan, jàng ko rek, waaye yeneen yëpp daf koy rëcc, parce que biñ koy yar nekkul tatbiix mu ànd ak moom. Loolu dinañ ci ñëw mu gën a yaatu xaj na bu ko temps bi may. Léegi nag bu ñu ñëw, léegi nag moom moo war a fexe ba réaliser ahdaaf yi nga xam ne. Léegi nag jàngalekat bi bu ñëwee, il faut yow ki moom bërëb bi nga leeral ko ahdaaf yi nga am. Moo waral daftarul maham bi, ñun ci biir raabita bi dañ ko tiire woon. Bu ko defee jàngalekat bu ñëwee da koy yor, yow nga yor, ngeen liirandoo ko ensemble, nga wax ko lan moo koy xaar. Su fekkee ne ñu bëri la tamit, bu ñuy door a ñëw wala école di wala daara ji di door a weddi, bër bi di door a jeex, war nañ mën a daje def lu ñu tuddee amphi d'entrée, mooy ndaje moo xam ne dañ ciy waajalee teg lii nga xam ne mooy daftarul maham bi lil mudir, lil muallim, projeté ko ba bunt bu ci ne ñu waxtaan ci ba ku ci ne xam li lay xaar. Parce que buñ fàtte ne jàngalekat bi dees koo war a natt. Boo koy natt nag dafa war a am point de départ. Bu amul nuqtatu intilaax muy point de départ, pour nga natt ko ci point d'arrivée dafay jafe, ndax su boobaa doo am indicateur yi, may maa yi doo ko am, critères yi nga mën a nattee yow doo ko am. Moo tax du jàngalekat pour nga ne ko am nga résultat ak amoo résultat, dafa war a am ay nattukaay. Moo tax jàngalekat yi aussi il faut ñu leen di jox cahier de charge boo xam ne dañuy xam ne du seq ñoo xale bi rek téye la wàcc, am na yeneen yuy tax résultat du arrivé. Bu ko defee nag tanzimul xalqa wa dabt idaati talamis, loolu du mën a ñàkk, mooy wa yanbaghi tawaffurul adawaati lazima lil mutaallim. Jàngalekat war naa fexe ba kenn du toog ci xalqa bi te amoo matériel boo jàngee. Loolu soo ko waxee dana xaw a am tuuti sew-sew, ndax jàngalekat du moom mooy jëndal xale bi bagage, mun naa am mudir bi la, mun naa am tamit parent bi la. Waaye gannaaw xale yi dañoo xaw a bëri, dañoo sakkan, mat nañ par exemple mun nañoo mat lu ma koy tuddee 20 wala 30. Léegi nag mudir bi bu xale yépp ñëwee toog ci xalqa moom day foog ne xale yépp jàngi nañ, fekk am na ci ku ci toog moom amul téere wala amul bagage yi mu war a bindee. Bu fekkee ne daara ñuy bind la, yow war ngaa fexe ba mudir bi yëg ne xale bii moom amul téere tey. Su fekkee ne mudir bi xelam demu ci, ndax ñëpp yamuñu, boo xëyaatee tamit war nga ko caa topp. Xale bi moom bul nangu mu toog ci xalxa bi te amul téere.
Ndax li ko waral mooy bu fekkee ne ku ñuy natt nga, 2 fan yooyu mu toog amul téere day bokk ci biir natt bi. Ndax buñ ne 3 weer, 3 weer yu ne lañ lay natt wala 2 weer yu ne lañ lay natt, bàyyil xel ne fan yooyu xale bi amul téere, soo toogaatee 20 fan yow da ngay fàtte ne xale bi amutoon téere, te doo ko mën a firndeel. Ndax ñun baaxoowuñ di bind constat yi ñuy def ci biir xalxa bi ngir mën ko di jébbal ci ñuy liggéeyloo, ndax su yeneen jafe-jafe amee mu mën koo jël en compte. Kon jàngalekat, fexeel ba bu xale toog sa bërëb te amul lu mu jàngee. Soo foogee ne yow mucc nga ci, su résultat yi ñëw nga xam ne muccoo ci, ndax dañ koy comptabiliser. Bu fekkee nag ñi daara ji natt la, daara joo xam ne statistique yi muy ixsaiyaat yi daf koo ñor, daf ciy liggéey, da ngay yëg ne comme kii liggéeyam des na. Te daara ci ixsaiyaat la war a liggéey, maanaam ci ay statistique, parce que doomu aadama mënoo ne gis nga résultat dafa war am nattuwaay. Mënoo tëb rek ne am na ay résultat, mais yan nattuwaay nga am? Wala mënoo tëb rek ne xale bi moom njàngam baaxul, yan nattukaay? Xale bi xelam neexul, déedéet, lu si ne dafa am ay nattukaay. Nattukaay yooyu moom ngay jël transformé ko mu nekk ay statistique, ay ixsaiyaat yoo xam ne si ngay mën a xamee nag yow booy jël décision foo koy teg ak foo ko dul teg. Moo waral léeg-léeg mudir ak jàngalekat di werante, kenn du ci mën a yey sa borom, parce que ca njëlbéen ga ànd ba dañ koo xamul, amul nattukaay, waxante wuñu woon lu leer, kenn ku ci ne tamit xamoon lii boo ko doon def foo koy nattee. Moo tax il faut ñu am ay outils. Mooy xale bu bit ñu boo xam ne amul téere, bul nangu mu toog ci jotaay. Fexeel daal ba jëndal ko téere wala boog mu génn, te nga am kaye boo xam ne xale bu jàng si danañ ci ñëw, di nga bind date bi mu ñëw ak li mu absenté yëpp. Xam nga waxoon nañ mudir bi dafa war a am benn registre de sortie, mooy xale bi saa yu génnee daara ji war na koo bind kañ la génn, kañ la ñëwaat, ba bu ëllëgee suy wax parent bi naan ko nangam, xale bi kat njàngam dafa tardé nangam ak nangam, parent bi ne ko moo ne moom yàgg na fi, waaye bàyyiwul xel absence yeeg génn yu bëri yi, te yooyu day taasir, dafay impacté ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Xam nga loolu mudir bi da koy def, mais yow muallim bi da nga ko war a def. Boo ko deful, suñ la nattee ba pare doo ne la diw mii de njàngam doxul, dafa yéex, wala nangam ak nangam ak nangam, doo mën a am ay nattuwaay yoo xam ne di nga ko mën a lay. Parce que su natt paree dafa am lu ñu tuddee entretien. Entretien boobu nag dafa war a am njëriñ, mooy résultat dafa war a juddoo loo xam ne dana tax jafe-jafe yi ñu am ñu mun ko utal ay xulul, muy ay saafara. Waaw, bagage yooyu kitaabu Qur'aan ci la bokk, bu fekkee ne koo xam ne dafay ci àlliwa la ñuy jàngee ba tey, wala daftarul xat aw lawxatu xashabiya, bu fekkee ne kuy bind la, war naa am kaye, war naa am bic, wala war naa am aliwa, war naa am xalima. Wa alal muallim, war na tamit ci jàngalekat bi al i'tina bil adawaat li yatamakkana min taqiqil ahdaafil marsuma. Ahdaaf yi ñu la jox pour nga mën koo réaliser, il faut xale bi aussi am ay moyens. Moyens yi nag yow mën nga koo bañ a am, mais yóbbu ko ci idaara bi. Idaara bi comme mooy jokkoo parents yi, bu la joxee ndigalu nga jokkoo parents yi nga taxaw ci. Waaye yow daal fexeel ba dimbale xale yi xam ne jox gi ñu la ko jox, yow seen résultat yow lañ koy laaj. Ndax mudir bi rôle am mooy organiser école bi, organiser jàngalekat bi, mais jàngalekat bi xalqa bi ak xale yi moo leen war a organiser, moo leen war a nos. Bu ca tëlee naka gàddu ñëw indi ko ci kilifaam, kooko door a xool yan orientation ak yan tawjihaat la ko ciy def. Mais ala kulli alim moom xalqa jàngalekat a koy nos. Idaatu talamise mooy gérer élèves yi, jàngalekat a koy def. Parce que loolu moom moo tax ñu jox ko 30 xale, nee na ñii kat ahdaaf yi ñu am ci ñoom te seen waajur yi am ko, yow lañ bëgg nga yóbbule ko yooñu xale yi. Kon kooku aussi war naa fexe ba loolu mu leer ci boppam. Bu leeru ci boppam, day xool moom yëg-yëg bi mu am rek, wala léeg-léeg mu jàpp ne lii sax waru ko wala bokkut ci ay charge am, te fekk ne ci charge am la bokk. Yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la. Looloo waral enseignant ak corps de métier boo gis, balaa nga cee dugg ñu di la jox lu ñu tuddee cahier de charge, mais ñu lay jox tamit ay règles, maanaam nga mën a xam li mooy loi yi ko tënk, lii nga sañ, lii nga sañut, fii nga yem, fii nga yem. Yooyu yëpp dafa la am. Beneen bi mooy at tarkiz ala munadatil yawmiya li tasjili xiyabat wa xuduri li maarifati nisbati miawiya fi kulli shahri. Lii biñ koy def, biñ koy bind, ñu bëri dañ doon wax ne non, lii école yi la wala école français intéressé wu daal. Waaye xëy na li may wax jublu bi, Xam nga concept bu mu am, bu mu doon, day am jub, mooy ki koy def lan la si jub. Man damaa yor ay ndongo, ñu jox ma 30 xale, war maa laaj ci ñoom compte, war maa laaj ci ñoom résultat, te ma war a rendre compte tamit. Kon su boobaa war naa xale bu jàngisiwul ma xam ko, bindu ko ci cahier absence. Bu fekkee ne dafa am ay fiche yoo xam ne ci la ñuy enregistrer njàng mi, su ñëwul war naa bind foofu raay ba pare wax li taxoon moom mu absenté. Parce que su ko deful xale bi, ñun ñu yor internat yëpp, léeg-léeg nga gis xalxa xale bi jàngisiwul, kenn yëgu ko ba ngoon nekk dafa nekk ca néeg wala dafa daw. Mais xale 8 heures pile rek war nañoo xam ñi jàngi si ak ñi jàngi si. Bindu ko dem jox ko directeur bi, yow dafa lay protéger. Mooy yow bi mu xëyee ba tey daal ñëwul ci sa xal. Avant muy ñëw moom xaw bu ko yoroon responsabilité, mais nii moom nekkatul sama responsabilité parce que ñëwul. Nga dem jox ko ko wala nga bindu ko ba pare signé wane ne moom ñëwul. Bu ko yàggee def tamit, su njàngam baaxul, buñ koy natt, nga dem jël kaye ba fi mu absenté ba nga def ci croix, ñëw def sa nisbatul mi awiya. Mooy xale bi su fekkee ay absence am dafa toll ci 50%, xale boobu bu ñu la waxee dina mokkal raxas wala nafar, dañ lay nax. Su boobaa mudir bi dafay nangu carrément, parent bi aussi bu ñëwee dafay nangu carrément, même su fekkee day feebar. Su boobaa ñu xam ne xale bi moom dafa nekk koo xam ne day feebar lu bari ci daara ji, ndax lii moo koy firnde, ndax moom li muy ñëw ci xalxa bi bëriwul, li muy jàng bëriwul, kaye baa ngi nii, looloo tracé loolu. Yow loolu da lay noppal, day tax doo am pression daal, te doo am stress. Parce que jàngalekat tant que mi ngi am stress ak pression, li muy liggéey du rafet. Jàngale da nga koy def ci dal, ci sakina ak tumaaniina, nga xam da ngay dal ci kaw waaye da ngay dal ci biir. Kon faaw ngay enregistrer retard yi kii ak absence yi. Beneen bi nga veillé ci mooy at-taxtiit lil anchita, mooy tawziaat yi ak istimaalu zaman wa naxwa. Jàngalekat bi war ngaa am taxtiit bi. Bu la sëñ Mbay wi ja ñëwee ne la jox naa la 30 xale yi nga jàngal leen, mais il faut nga xam xale yi bu ñu fi defee nangami weer fu ñu war a jóge ak fu ñu war a toll. Il faut nga am ko. Comme na la defal tawzian buy tax nga mën a xam xale bi fii lay jóge, fii lay toll. Comme tawzian boobu war nga koo am. Bu ko defee bu lay jox xale yi tamit, xale bu ne mu wax la kañ la fi inscrire. Démb rek am na xale bu wàcc, ñu woo waajur bi ne ko dafa wàcc. Xanaa mi fi inscrire woon le 10 12e mois 2022. Comme dafa mel ne dafa def 3 ans wàcc daal, dafa def 3 ans wàcc. Mais comme xëy na da koy boole français, biñ ne parent bi moom 3 ans la fi def, na ya man maa ngi foog ne 5 ans la fi def. Te buñ ko bindutoon moom 5 ans rek lay jàpp, ndax liñ bindut moom mënul des, moom 5 ans rek lay jàpp, te alors que 3 ans la. Loolu lim ñu may mooy moom tax na moo xam ne loolu performance la, maanaam résultat la. Te moom lim foogoon ne 5 ans la sax 3 ans la. Loolu jàngalekat bi aussi na fexe ba xale buy ñëw ci moom moo xam date bi mu ko yoree, parce que date bi mu ko yoree ci ngay mën a nattee ne man de yor naa ko 2 ans, te 2 ans yi waxoon nañ su ma ko yoree fii lay yegg si, man de yegguma fa wala yegg naa fa wala dépassé naa ko. Loolu palmarès su jàngalekat la. Comme da nga ciy góorgóorlu, comme yow taxtiir boobu am ko daf lay tax mu nekk niitukaay ci yow. Mais su dul loolu doo am tableau de bord, da ngay jàngal xale bi rek, xamoo ne yaa ngi avancé, xamoo ne yaa ngi yéex. Ndax léeg-léeg nga yàgg ci raxas bi ak nafar bi te fekk njàng mi dafa yéex lool, nga xaw a fàtte bind yi. Léeg-léeg ngay nekk ci bind yi te bind yi gaaw na, ëpp na, parce que liñ la nattal su boobaa di nga gën a mën a dellu ginnaaw, liggéeyaat raxas yi, liggéeyaat nafar yi. Comme taxtiit tableau de bord la, daf lay dimbale nga xam ndax xale bii man damaa yéex wala ndax damaa gaaw. Wa ilaa 20 xale yi ñu ma jox, 15 yi moom toll naa fi fiñ ma wax, comme amatul lu may teg sam bopp, comme juróom yi man may xool nu ma leen defaree, parce que classe mënuñ laa jox 20, 20 yëpp xarañ, faw mu am juróom yoo xam ne ay jafe-jafe lañ. Waaye yow ni nga koy xamee mooy ndax taxtiit bii ma am maa ngi ciy dox. Moo xam damaa ñëw fekk xale yoo xam ne seen jàng Dama koo jël, waaye dinaa xam man fii ma leen jëlee, man fii ak nangam fii laa leen war a yóbbu ak kii. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi tamit nga am emploi du temps bi, jadwal istimaali zaman bi. Xale yi bu ñu duggee 8 heures kañ la ñuy wàcc, bu ñu duggee 15 heures kañ la ñuy wàcc, yëpp da nga ko war a am, ak bis yi ñuy jàng, bis yi ñuy jàng nga taf ko. Loolu it lu mat a am la. Léeg-léeg nga gis jàngalekat yoo xam ne buñ ne 8 heures par exemple, ñoom 8 heures et demi la ñuy dugg. Xam nga ci suñu dawra bee passé ak mudir yi waxoon nañ ne faaw mu am fiche de suivi, mooy te yónnee woon naa leen ko, alaat yooyu yëpp yónnee woon naa ko. Mooy jàngalekat bi bu xëysee dugg war naa am fu mu signé pour wane ne moom dugg na 8 heures wala 8 heures et demi la dugg wala 8 heures 50, parce que kii dugg 8 heures et demi chaque jour, 30 fois 7 daf lay jox 200 et quelques heures. Boo ko defee un mois, ñaata heure la lay jox? Soo ko defee un an, ñaata jour la lay jox ci absence? Fi nekk soo koy wax nit ñi dañuy foog ne lu kii la, mais lu am solo la. 30 minutes dafa bëri ci retard, surtout bu dee ci élève la tane, mais bu dee ci jàngalekat moom bu ñëwee benn dana fekk xale yi ñoom dañuy bëre ba seeni neer taxaw, balaa ngaa ñëw ba stabiliser waat leen ba ñuy jàng beneen affaire lay doon te day jur fawda. Mais bu fekkee dañoo ñëw rek ku ñëw toog, yow dabtu xalxa boobu yaa ngi commencé di ci def ordre, ku ñëw toog nuyu la xelam dal, mu commencé nga orienté ko muy jàng di jàng. Mais ñun liñ tàmm mooy ndongali mooy njëkk jàngalekat ci biir xalxa, loolu moom warul am bu dee ay xale daal.
Jàngaleen maa ngi ñëw.
Waaw, dem leen maa ngi ñëw. Waaw, il faut nga yow yaay jiitu, parce que jikko yooyu nga leen di jàngal mooy ñëw waxtu wàcc waxtu, loolu moom dafa nekk yoon. Beneen bi tamit dañ koy faral di wax nga bàyyi ba 30 nga ñëw dolli ko ci 30 minutes xale yi. Loolu tamit li gënoon mooy yow nga ñëw 8 heures, boo leen di may 30 minutes nga may leen 30 minutes. Loolu aussi day tax xale yi ñi nga xamante ni mokkal na ñoom mën a wàcc midi, ñi mokkalu noonu xëy na nga téye leen fa ba 30. Kon su ko defee fiche boobu moom il faut 8 heures, 8 heures ngay dugg, 9 heures heure bi ngay dugg nga signé ko. Donc beneen bi wadnu xaayimati asmaai talamis ma bayaani taarixil milaadi wa taarixi tasjil. Ay xale boo leen yore aussi da ngay am seen xaayima, seen liste waaw mooy liste seen kii bi, liste d'appel bi, seeni tur, seen date biñ année biñ juddu, mais aussi kañ lañ dugg ci biir daara ji. Ndax boo amee loolu, ki fi dugg 2024 24 nga yor taxtiit bi, wala ki nga xam ne bi nga ñëwee 2 mois la fi am, kooku ijjeem dina tax nga xam ban taxawaay nga ci am. Ki nga xam ne dafay def 3 ans 4 ans nga ñëw fekk xaajalagul kaamil bi, nga yor taxtiit bi, dina tax nga xam yow tamit fa nga koy jaarale. Léeg-léeg tamit nga gis xale précoce te fekk moom 6 ans la am wala 5 ans, soo xamee ay atam dina tax nga xam ay kiyam. Léeg-léeg nga gis xale boo xam ne dafa tuuti fekk moom mag la, loolu aussi boo xoolee at yi di nga xam waa cos la. Donc comme faaw yow nga yor liste xale yi. Beneen bi tamit sooy door a jël xalxa, ndax man ni loolu li tax ma xam ne lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg xale nga ne ko ku la yor, mu ne oustaz wala yaa Seydi, ma ne ko yow ñi fi nekk yëpp oustaz lañ di, ñëpp yaa Seydi, parce que yaa Seydi bi mu ñëwee moom présenté wul, xale yi xamuñ ko, présenté ñu xam la, yow it nga fexe xam xale yëpp, xam seeni tur, xam seeni sant, ñu présenté wu, nga xam ne kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii. Loolu ab jàngalekat da koo war a nit boo ko yëgee rek da nga koy valoriser. Xale bu ñëwee da ngay xam turam. Xam nga tey jii ku la doon wax man de waa jooju wala sa kooku, boo bokkut ak bu waxee sa tur ci ngay yëgee ne moom jox na la ahamiya, waaw, jox na la importance. Kon xale yi boo ñëwee xamal seen tur, booy wax ak mudir bi tamit na ko diw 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 diw. Loolu une semaine yëpp liste bee la ko mën a may nga leen di woo di leen xàmme. Moo tax il faut nga am liste ñu defal la ko. Bu boobaa it xale bu jàngisiwul di nga xam ne ñëwul. Beneen bi tamit tahiyatu jawwil xalqa, Mooy climat xalqa bi aussi nga organiser ko, préparer ko. Parce que xalqa mën naa nekk, mën naa bañ a nekk classe. Tey fii ñu nekk nii, bu fekkoon dañ koo diviser, fee nekk xalqa, fii nekk xalqa, fii nekk xalqa, ku ne dañ lay jox sa basang rek, wala ku ne ñu jox la sa moquette, wala ci fii ñuy toog, yow fexeel ba bërëb bi, yow fañ la jox xale yi, organiser ne leen noo xam ne ñoo koy bale. Boo leen nosee, am nga 20 xale, nga xool ña ca mag, ku ne nga jox ko benn fan ne ko, wala ñett ñu ne nga jox leen benn fan ne leen yéenay defar altine. Su jee ñooy defar, ranger dàll yi, ñooy defar bërëb bi ba mu set, nga di leen ci taxawu, yaa ngi leen di former. Mais aussi dafa bokk ci organiser climat xalqa bi. Fexe tamit ba kuy génn tàggoo, su amee ku génn, ñeneen ñi xaar ba kooku ñëw. Soo ko mënta gérer sax, jar na nga responsabiliser kenn ci biir xalqa bi, ne ko yow loolu yow laa ko dénk, yow yaa xool daal noo ko. Te loolu jàngalekat bi moo ko gën a mën sax. Waaye xalqa boo xam ne xale bi tey su ko neexee toog fee, tey su ko neexee toog fii, bu subaa mu dem toog fee, bu ginnaaw subaa mu toog fii, loolu dafay indi fawda. Xale bi du am respect ci dara. Parce que classe, njàngin ba ci comportement yi daf ci am solo, des koy noter. Ndax dal googu dafa am lu muy dafay dolleeku ci intelligence su xale. Dal, gis nga nit ku la gën a dal rek moo la ëpp capacité d'analyse. Bu ko defee xale yi aussi fexe ba jaww ji bu ñuy génn tàggoo, kuy ñëw nga xam ne ñëw na, ka ca war a topp. Xalxa bi ku ci toog, bu fekkee dañoo war a jàng, waroo fee indi lu bokkul ci njàng mi. Ba mu des istiraaxa bu amee nag, ñu xam ne lii waxtu kii la, bu waxtu jàng jotee ku ne nekk ci li nga war a nekk. Asharu ala nizaami wal adabi daaxila xalqa, loolu mooy fexe tamit, wax nañ ko, mooy mbir mi organisé wu rek. Tawiyatu tulaab li taxalli bi nazafa, mooy tamit ngay sensibiliser xale yi ci ñuy set. Tey jàngalekat bi, xale bi ñëw sol lu mu warta sol, mën na am muraaxib bi wala moom dafa faayi, dafa fàtte. Yow jokkaloo ak moom, delloo ko mu sol yére yu baax, sol lu set. Ndax damay wax ne lu rafet, lu rafet xaa moyen koy def, mais lu set moom culture rek la. Nit am na kër sàkket, defar ko ba mu set. Nit yor ay palais, boo fa duggee doo fa bëgg a toog. Comme loolu ci culture la daal. Set ci nit ki la rek, moom moo koy ak organiser wu, loolu culture nit ki la. Tey léeg-léeg nga jël bërëb, moo xam néeg la wala dara, jox ko nit mu defaree ko noo xam ne, waaye léeg-léeg nga jox nit bërëb, boo ñëwee fekk bërëb bu mu yàqu. Bu ko defee tamit dañuy wax ne xale bi, yow miy jàngale aussi, bu fekkee da ngaa gis gémmiñ gi wala mu am ay góom wala mu am ay nàngam, yow fexeel ba di ci jokkoo ak ñi ko yor, ndax mën nañ koo bañ a gis. Bu ko defee ñoom bu ñu koy gis aussi dinañ ci mën a jàppalante. Loolu tamit ci nos xalxa la bokk. Waaye xalxa bi ba ci xale yi sax, am na xale yoo xam ne tey buñ dendee xale boo xam ne xet bi kiiwu leen, ñoom loolu mun leen perturber, ñu mën a jàng ci yenn ci xale yi. Mun na indi ay seexlu, mun na indi ay leneen. Loolu tamit war nga mën, yow jàngalekat bi, nga fexe ba ñëpp, parce que ki tëdd guddi di sawlal wala muy def lu mel noonu, su xëyee war nañ fexe ba mu changé ko. Su ko defee door a ñëw ci xalqa bi. Bu ñëwee ba ci xalqa bi changé ko, yow fexeel ba mu dellu, parce que lépp ci biir daara ji la, du génn. Te fu ne xam nga lenn lu si ne kan ngay adressé woo. Su fekkee daara ju organisé wu la, war ngaa mën a xam ne kii kat bu lii amee kii lay adressé wu, lii la. Loolu ñu tuddee cohésion équipe. Équipe nag war na am cohésion: kii lii lay def, kii lii lay def, kii lii lay def. Waaye nag dafa am loo xam ne ñoom ñoo koy bokk, mooy xale bi setam ak nekk ci jàmm mag, ñoom ñoo koy bokk. Sayruratul mutaallimin, tahfizul talaamizi yawmi adarsul jadid. Jàngalekat yaa war a fexe ba xale bi di mokkal leçon bi par bis, yaa ci war a def pexe kem ni nga ko mënee. Waaye yow ñu jox la ay xale, minute bu jot nga dem jàmbat xale bi ne man mun maa fexe ba mu tari. Mais su fekkoon ne mudir bi mun na ko kay, wala waajur bi, moom day ñëw yoral ko boppam, comme kay du la ko jox di la fay. Léegi mën nga ko nag laaj: dama am ay jafe-jafe, nu ñuy def? Mudir bi ci expérience am ak expertise am mu jàppale la, utal la ay yoon ba nga mën cee topp. Mais jàngalekat yaa war a def ay pexe ba xale bi mën a tari, ak parce que yaa ñëw di jàngale, mooy sa métier. Comme man jàngale mooy sama métier, te dañ maa wax ne xale bi war naa tari bind par bis, raxas ak nafar.
Dinaa ko nosee noo xam ne moom xale bi dana sawar, ma koy motiver. Kon loolu day wan ne loolu moom bu sëñ Bay ñëwee ci jikko yi mu war a làmboo ba xale bi di tari bind di ci sawar, fekk dañ koy tasjiya, yooyu tamit dana ci am moyens yi ngay utiliser daal ba mu bañ a am violence. Mun na xale bi mën nga ko utiliser muy tari. Yaa war a fexe tamit ba muy tari murajaatul xariba, moom mooy jan bu laaw, moo ñu tuddee raxas daal, ak nafar tamit. Nga xam ne bis bu set di nga bind ne xale bi tari na bind, tari na raxas, tari na nafar. Léegi xale yi ko deful nag, léegi nag bu ñu matee 30, toujours damay dellu ci nattukaay bi, 20 yi bis bu set ñuy tari normal, comme 10 yi tariwut wala juróom yi tariwut, ñooñu bu ci tarkiis ba fàtte yow liggéey bu baax bi ngay def. Parce que ñun jàngalekatu Alxuraan, jafe-jafe bi ñu am, da ngay wàcc 29 yépp tari, lépp tegu ci yoon, kenn rek tariwu ci, sa àdduna yàqu bis boobu. Dëgg la, loolu looy dund la, waaye waroo koo fésal nag ba tax waajur ba di ñëw di kalaame mudir ba naan ko diw dóor na sama doom ba toj bopp baag, te yow réussir nga ci 29, benn bi nga xam ne wax dëgg fa am réussir ci. Mais wàccal, boo wàccee nga ut ci ay xalaat ak ay pexe, bu subaa nga xam nooy ñëwaatee. Jàngalekat moom, tant que yaa ngi dund ci pression ak stress, ci li ñuy tuddee santé mentale, doo jug ci ay brûlure, ay dégâts, parce que foofu toll sax gis nga ay brûlure ngay am, da ngay mel ne ko am estomac fekk dara dalu la, ay courbature, stress rek moo la jàpp. Bu yàggee daf lay jox diabète, jox la ay insuffisance rénale, yeneen ak yeneen. Gis nga jàngalekat yépp ñi ci am jafe-jafe, stress la ko teg. Te loolooy dëgg nag, parce que masuuliya la, waaye nag da nga koy def ak xikma. Yow li la Yàlla digal mooy boo xëyee defal li nga war a def yépp, li ci des suñ boroom la. Mais soo bëggee tamit xale bi force nga mu tari, te ni nga bëggee muy tari lay tari, te fekk moom loolu condition yi dajewul, foo jaar da ngay def erreur. Te fekk yow def nga 29 yu baax, benn boobu rek bu taxee wax dëgg fa am nga toj bopp xale bi wala sax leneen am ci, ba 29 yi yàqu, li nga defoon lépp kenn gisatu ko. Loolu pour man ñàkk compétence la ak xikma, parce que yéene la, dëgg la, waaye nag suñ borom mi bind jàpput fanweer yépp. Sëñ Saalu daan wax ne junni boo gis ci daara kenn la ñuy gunge, waaye la ngay def ci junni yi ngir kenn kooku réussir jar na ko. Maanaam junni yoo gis ñu nekk ci daara kenn la ñuy gunge, waaye la ngay def ci junni yi ngir kenn kooku réussir jar na ko. Ñun ñi ñëpp daara yi ñu génnee juróoma cay samp daara, ña si des yëpp duñ samp daara, te pourtant ci daara lañ bokk, ndax ña ngay ñëw di ci def. Tey daara kooku ña fa ëpp la ñuy def, jàpp ma ne dañoo samp ay xalxa di jàngale, dañoo dem ci yeneen di jàngale. Waaye li am solo mooy nañ ba buy génn daal nañ koy jàngal Alxuraan ak ay jikko, mën a muñ, mën a baale, mën a jéggale, mën ak yeneen daal, à mon avis. Donc loolu comme jàngalekat bi dafa war a nekk loo xam ne si kii amrul mutaallimin bi kitaabati durusihim fi kulli yawmin, waaye nag bi tahdidi waxtin muayyin wa munasib li hadha al amal. Bokk na ci ay rôlam aussi muy binduloo xale yi, moo xam day wax ne waxtu wi la xale yi di bind. Bu fekkee ne daara ji bind la, bu dee beneen bi tamit amrul mutaallimin bil xiyaami bil waajibaatil madrasiya. Loolu nag xëy na xale yi ñibbi la, ñu bëri boo ko waxee dañuy naa wax ay devoir, fekk déedéet, xale bi wàcc, xale bi toll ci topp wala bu toll ci bëgg a mokkal, wala sax xale buy jàng di wàcc fekk day Alxuraan lay jàng. Bu demee nga ne ko bu subaa boo ñëwee incha Allah fii ngay tari ak fii, loolu joxoo ko devoir, joxoo ko waajibaat, mooy lu mu war a def kër ga. Wala nga ne ko fii ak fii nga may bindal. Bu dee internat bi nga ne ko suba moom fexeel ba fajar njël tari woo woon, boo ñëwee rek yaay njëkk a tari. Xale bi su wàccee même suy fo xelam dem ci téere ba mu ñëw jël ko, ndax léeg-léeg mu am dañuy gis xale yoo xam ne ci niñ leen di yaree suñu foyee ba mu yàgg nañuy jëm jël seen téere di waajal seen bind fajar, ndax ustaas bi toog naa ak ñoom jox leen consigne ne leen suba lii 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 lii, ba pare xam na ne ustaas la boo xam ne bu la waxee nangam bu xëyee yow lay njëkk a woo. Man maa ngi fàttaliku bu ñu daan jàngi, boo mësaan a romb sa maître ci mbedd bi, xam nga ne boo xëyee yaay resté, da ngay dem jàng raison ba mokk rumbax. Parce que xale boo koy topp nii, pas topp règlement de compte, mais di ko suivre, moo xam ne bàyyi nga ko xel, ñor na la, moom da koy yëg.
Bu ko defee nag di ko topp. Beneen bi tamit, soo ko binduloo wala nga ne ko yow laa waxoon nga tari, kaay ma xool loo ci mokkal, ndax bind nga, di ko di def tasiya, dana tax mu ciy bàyyi yitte. Su si réussir nga di ko tasjiya, su si réussir tamit nga soññaat ko ba yi nga xam ne am nga ko rek. Beneen bi tamit waxoon nañ ne boo mënee am kuraasatu tanaawub, mooy benn kaye boo xam ne bu ci xale bi bindee tey bindam, maanaam moom par exemple su fekkee moom bindam faatiha la, kee bindam falaxi la, kee bindam benn aaya la fële, kenn ku ne xasaba mustawa bi mu am muy bind ci kaye bi, ngay bind date bi, di bind turam. Suñu paree nga dajale xool ki dàq bind wala ñu dàq bind, ñu neexal leen. Loolu dana tax tamit xale yi di jàng bind te doo leen soññ. Te kaye boobu nekk loo xam ne da nga koy wane, loolu tamit dina motiver xale yi ñuy jàng di mën, ku ci ne di wax ne sa morom maa la dàq bind. Loolu dafay indi rivalité d'ardeur. Beneen bi di assaru pédagogie fi muxtalafil majaalaati tarbawi, mooy yow jàngalekat bi war nga def li ñuy tuddee ixtiraamul xaanuuni daaxili lil madrasa, mooy il faut nga am règlement intérieur daara ji. Règlement intérieur moom du dara lu dul mën nañ ko bind, mën nañ ko wax, waaye ra kii bi dalil bi am na ko, loo xam ne lii la jàngalekat bi war a def, fii la mudir bi war a yem, fii la waajuru ndongo bi war a yem, fii la muraaxib bi war a yem, lépp bind nañ ko. Loolu moom mooy waral yow jàngalekat bi boo duggee ci loo warut a dugg da nga koy xam, su keneen duggee ci loo warut a dugg da ngeen ci mën a xam, ngeen mën cee juboo. Kon il faut tamit yow nga respecté ko, buñ ne heure sàngam la ñuy dugg, heure sàngam la ñuy wàcc, lu dul xale yi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe nga bëgg leen a jàppale, te loolu tamit nga def ko ci ni nga ko war a defee ak ñi nga ci war a diisoo. Beneen bi tamit al musharaka fi nachataati pédagogie wal jilsaati thaqafi, mooy ngay participer ci activité pédagogique yi am, lu mel ne formation yi. Wax naa ko ci sama njëlbeen, jàngalekat saa yoo noppee formé wu, bu yeboo nga bàyyi jàngale. Comme il faut ngay ñëw ci jotaay yi, même su fekkee ne ardu bi sax, ndax tey loo boo li ñuy wax lépp soo ko mënee nga ñëw ca bërëb ba gis ne man li may def ak li ñu wax moo yem, nekk ci dara foog na noonu la, mu wóor na la noonu la, da koo gën. Comme da nga ciy am conviction, loolu mooy xam-xam bu leer. Comme dem bi ngay dem gis ne man ndeke li may def moom mooy li standard, moom la ñuy wax fépp, moom la nit ñi déggoo, loolu daf lay gën a dëgëral. Comme nekk ci dara foog ne noonu la, mu wóor ne la noonu la, da koo gën, mooy yaqin daal. Te loolu dafay baax ci li ngay def. Waa certitude, c'est le mot, très bien, certitude dafa am solo. Kon di ñëw ci kii di jokkoo ba pare sax yow sa jëmmi bopp, su fekkee ne nit ñi yaa leen ko gën a mën, xanaa war ngaa participer ci développement humain. Li nga mën nooy fexee ba ñëw di ko indi ci ñeneen ñi ñu koy jëriñoo, loolu moom dafa am solo. Mooy doomu aadama boo mënee dara di ko indi ci nit ñi ñu koy jëriñoo, dafa bokk ci jàng, maanaam luy doxal jàngkat ci kanam. Parce que saa yoo defee dara ba réussir si rek, daf lay valoriser te dafay yokkaat sa ay mën-mën, waaye dafay yokkaat sa njëriñ ci askan bi, dafay yokkaat sa njëriñ tamit ci communauté éducative bi nga xam ne ñun moom lañ bokk. Moo tax dee ci teew di xamanteeg say moroom, ngeen di discuter, di waxtaan, di partager ay expérience. Ndax tey fii nii kenn ku ci ne am na expérience boo xam ne soo ko partagé woon ak sa moroom, sa moroom jël ko boole kook li muy yor, daf koy jëmale ci kanam rek. Kon il faut muy participer ci activité pédagogique. Xam nga xale yi li ñuy wax ne boo yoree 100 nit moom 100 bant ngay yor. Loolu tax ñu doon wax ne furuuxu farde yi nga xam xale bu ci ne nan nga koy jaarale, parce que xale bi nga xam ne moom day perturbé, mënul toog benn place, soo concentré woo ci moom kese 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 kese, ñeneen ñi duñ jàng. Soo ko bàyyee day yàqal ñeneen ñi. Léegi yow li ngay def mooy da nga koy teg ci wet di ko isolé. Am na ñu ne nag da ngay jël ñaar ñoo xam ne du ñu wax nga teg ko ci digg bi, waaye loolu aussi du xale yépp ñoo am force de caractère boobu. Am na xale yoo xam ne boo ko defee kee yóbbaale leen. Mais man loolu li ma si wax mooy yow yaa mën nga xool su fekkee da nga koy ber di ko teg sa wet, waaye teewul nag loolu dañ, ndax wax naa ko sànq, on transforme pas l'âme des individus par décret. Doomu aadama su juddoo am nu mel, mënoo koo soppi, mais jàngale Dañuy wax ne jàngale mën naa soppi lu ne, mën naa sax fecculoo ab fas. Fas danañ koy tàggat di tàggat ba muy def loo bëgg mu defal la ko, waaye nag ci temps bi lay doon, c'est avec le temps. Su fekkee ne li ñu waxoon ne di ko booleeg ñoo xam ne moom toujours daal utal loo ko def loo, bu la leeree da ngaa xat ba xat sax, jox ko lu mu bind. Su fekkee moom di jàng, jox ko lu mu bind muy bind, wala moom si jëmmi boppam nga utal ko ku muy waxal. Bu fekkee ne mën na ku mën dara la, bu fekkee ku mënagul dara it nga teg ko sa wet. Loolu benn solution la ci. Waaye li ci am solo daal mooy xale yi moom am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy yëngu, dañuy distrait. Waaye su boobaa yow dee leen ber. Te en général, est-ce que moom bu ñëwee dinañ mokkal? Dinañ mokkal, du toog du jàng daal. Waaw, kooku moom li gënoon mooy ci li ñu waxoon ci xale yi am jafe-jafe mooy su ñëpp wàccee ngay des ak moom 30 minutes yoo xam ne da ngay toog mu toog, nga koy talxiin di ko waxal, su paree nga ne ko waxal di ko déglu, mu daal di tari, nga wàcce ko mu dem. Am na xale yoo xam ne tant que wéetoo ak ñoom duñ jàng. Ñoom doo leen bàyyi ci xalxa bi moom, soit da nga leen wéet ak ñoom wala nga boole leen kuy wéet ak ñoom, mu tiim leen ñuy wax. Bu kiyee nga ne ko waxal, xoolal si téere bi muy wax, balaa yàgg mu mokkal. Ma am na benn xale boo xam ne bi muy jàngi ijji, yow soo fekkoon mu nekk ak yow, soo fekkoon mu nekk ak man ci misaal, da ngay foog ne dañ koo def dara, day jooy. Boo ko joxee ijji bu bees te bind bu bees, day jooy ba doyal door koo jàng. Maanaam moom effort la buggul daal. Dina boo ko joxee pour mu war a def effort, day jooy jooy, da nga koy bàyyi bu jooyee pare nga naxante mu ne mu rek day ñëw tari ko rapidement, nga waxalaat ko ba mu mën rek. Mais dafa am xale yoo xam ne initiative la ñuy bañ a jël. Loolu nag boo ko dindiwul, bu ñu màggee mooy ñooñu nga xam ne duñ jël benn initiative. Moom dañuy ragal, duñ def effort daal. Kon loolu yaakaar naa beneen bi mooy lu mel ne xale bi nga xam ne dafa am jafe-jafe, xel mi neexul. Waaw, xel mi neexul, loolu moom kenn ku ci ne bu fekkee xel mi neexul, da ngay xool lim àttan rek nga di ko jox. Xam nga xel moom lu mu naqari naqari mën naa am dina xàmmee xuruuf yi. Bu mënta xàmmee xuruuf yi tamit, nga jàngal ko njàngum gumba di ko waxal. Day faral di nelaw. Waaw, mais loolu aussi, est-ce que yóbbu ngeen ko hôpital? Xam nga dafa am lu ñu tuddee biologie.
Bu dul ndono.
Waaw, bu dul ndono. Te bu dee ndono sax, yow yóbbu ko rek ba xam ko, mën na am ñu am ci pexe. Xam nga dafa am loo am ñun wàllu biologiste la, ñun ay pédagogue lañ, ñun dañuy jàngale di yar. Mais wàllu biologie dafa am ñu ko jàngi xam ko, wàllu médecine dafa am ñu ko jàngi xam ko. Moo tax daara ji dafa am loo xam ne bu la jaaxlee, yóbbu ko ci ñi xam loolu, parce que ay nelaw wala luy waral nelaw, luy waral nangam, am na ñu ko xam. Bu ko defee ñoom ñu xool lan moo indi loolu. Bu fekkee ndono la nag, ñu xam ne ndono la. Bu fekkee ne boo ko taxawloo wala nga sukkuloo ko te du yàgg mu def ko, mais bu yàggee tamit saafara su jur jàngoro, ndax mën naa am du tari ba pare wér-gu-yaramam mi ngi ci am jafe-jafe. Ndax léeg-léeg nga gis ku taxawloo xale 8 heures ba midi du tari, te mi ngi def ci moom ay jeexit yoo xam ne li mu mën a yàq ci moom après da koy sonal, alors que mën na am bu toogoon sax muy tari. Waaye foofu moom xale bi naqari xel, xoolal lim mën nga di ko jox. Loolooy nag solos ah.
Tey wax ak waajur wi.
Waaw. Waaw, dafa am xale yoo xam ne moom bu ñu doo dégg ñu naan bu sa ba ci mag ñi sax, am na mag ñoo xam ne bu ñuy noppali di nelaw suñ nekku ci activité. Léegi nag kooku moom li nga koy jàngalee jàngal, xam nga tey approche pédagogie alxuraan dafa xaw a wuuteeg yeneen pédagogie. Alxuraan moom bu dee ñeneen ñi mën nañ uti yeneen jumtukaayu fo pour nga mokkal alxuraan nag, teewlu lay laaj, toog jàng ko mokkal. Léegi nag doomu aadama yi dafa am ñoo xam ne looloo waral ngay dem ci daara gis kii mokkal, kii def fay at du mokkal. Léegi nag su boobaa yow li nga mën ngay def ci moom, li ci des nga wax ko ki la ko dénk, kooku ki ñu ko dénk, kooku wax ko ko dénk. Su ko defee loolu daal mooy parent bi xam doom ji mu ko jox lan mooy nature am, nan lay jàngee, lan la mën, lan la mënul. Loolu moom dana la dimbale. Waaw, mais xale bi nga xam ne boo ko joxee 10 bind du ko tari, yow jox ko ñett. Am na koo xam ne boo ne ko boo taree wàcc, bu ñëpp wàccee nga ne ko soo ta moom la dal kële moo koy dal. Boo ko joxee bu dee ñeent bind la, nga ne ko ñaata nga mën, bu dee ñaar Am na ñoom boo leen joxee ñetti bind, joxaat leen ñetti bind, dañ koy boole. Am ñoom boo leen ko boolelee ñu tari ko. Am na nag ñuy bañ naan da nga koy jox lépp, waaye boo ko joxee lépp te tari ko, mbay mu ñaaw moo gën bañ a bay. Su fekkee mënul mokkal 10 bind, jox ko ñetti bind, au moins bu wàccee mu tari ñetti bind. Boo koy bu yàggee, bu weer wi dee, dina doon nangami bind. Hein hein waaw, bu demee ba jël kaamil ba sori te fekk tuuti lay jël, waaw, yow da nga koy dollil. Bu fekkee dolli nga ko ñett, gis na tari nga ko, mu continuer, parce que waaw, tadrijeen lay nekk moom, par benn wara ñaar. Waaw, dama ne loolu ça dépend ci fi ci mustawa bi. Yaakaar naa loolu sëñ Bay ñëwoon na ci taxtiit bi. Bu fekkee ne dafa jeexal amayata wala mu jeexal sabbi isma, day dolli nangami bind. Bu jongee amayata ak xisib bu mu jeexal, waaye day fekk nga ko ci doon waajal. Su fekkee ne nag yow saa ko dollilee du tari, jox ko li mu mën rek. Bu fekkee xale bi ñetti bind la mën a jël ba kaamil bi jeex. Moo tax ñu ne fu mu toll dee ci waxtaan ak waajur bi. Looloo waral nag mag ñi daan def, soo munta mokkal ñu teere woo sa waajur mu am leneen lu mu la defal nga boole kook njàng bi. Loolu nag moom ci nit ki lay dépendre, mais nit ki nga xam ne moom ñeenti bind la mën, 6 ans nga nekk ak moom mënoo fexe ba weesu ñeenti bind yooyu, soit yaa ko mënut wala ci xale bi la. Su fekkee ne ci xale bi la moom, teel koo wax ay waajur. Bu fekkee ci yow lay, teel koo wax ay waajur, parce que nit moom dafa am ñoo xam dañoo am mémoire te amuñ intelligence, parce que xel ñaar la daal. Dafa am dañuy wax mémoire mooy ku mën a jàpp, am ko xam ne dafa intelligent mais mënut a jàpp, am ko xam dafa mën a mokkal. Suñ boroom xam-xam yi nga gis ñuy bind téere yi ak muhaddisuuna yi ngay dañoo mën a am na ñoo xam ne lu ñu xool mokkal ko. Booy jàng siira yooyu da nga ciy gis ñoo xam ne dañ lay yéem sax. Tey ñoo ñaan imaam Buxaari mokkal na 100 000 hadis nangam nangam, keneen ñaan mokkal na nangam, keneen ñaan nangam. Xam nga am na koo xam ne yooyu ay may la, yooyu dafa néew. Mais ñi nga xam ne moom mooy nit ñi nii nii rek, bu fekkee juróomi bind la mën a mokkal, jàngal ko. Su la leeree ne juróomi bind yi moom mën na fee def 30 ans te du tax moom kii, kooku est-ce que dafa war a toog ba 30 ans yi? Da ngay woo waajuram nga wax ko ko. Bu ko defee man jàngat bi ma ci def rek mooy xalxa bi adat bi mu am, moo xam 30 la, moo xam 40, moo xam 20 la. Léeg-léeg jàngalekat yu mel ni man dañuy bëgg 30 yëpp di mokkal, di mokkal laa di mokkal alxuraan di ko tari. Ñun loolu rek moo ñu indil jafe-jafe, mais loolu du jafe-jafe. Xalxa bu am xale buy nelaw, xale boo xam ne xel mi neexul, rabbi kulla waahidin mimmaa yaliqu bihi, kenn ko ci lu mu mën rek jox ko. Ñaari bind la yam, benn bind la mën. Am na xale yoo xam ne pour ñu xàmme dinañ dem ba jeexal sabbi xisma wala amayata. Boo leen jëlalaatee tahajji bi nag, ijji bi, nga gis ñu commencé xàmme. Man am na xale bu ñu ma indil boo xam ne sootu jumaa la toll ci daara ji mu jóge, ferul ijji, mais saar ki ko doon jàngal moo ñëw di ma ko wax de, di ma rendre compte, parce que daf ne dafa bëgg muy jàngale français moo tax mu indi ko fa, mais fee moom jàng ma alxuraan bi sax macha allah. Mais jàngalekat bi mu ko xoolee xale bi faatiha ba juma da koy tari tari bu leer naññ te dafay mokk, te xale bi xàmmewul xuruuf yi. Biñ jokkoo ak jàngalekat bi dafa moom dafa yéex a fer ijji, mu doon ko talxiin, xale bi di mokkal. Léegi nag parents yi moom duñ toog fenn, moom dañuy yàkkamti. Moo tax léeg-léeg nga jëlee xale fenn, fekk fa nga ko jëlee njàng mi baaxoon, waaye xëy na option ba mu wax ne damaa bëgg muy jàngale nangam gi, xëy na looloo tax ñu jàpp ne loolu it nit dina am intelligence te du am mémoire. Te ferut ijji, mais xàmme na xuruf yi aussi, xam nga. Waaw, léegi nag kooku ci biir boole bi ngay def balaa jël bind da nga koy wax mu wax di ijji nga koy booleel. Yow yaa koy wax waxal muy ijji, nga koy jubbanti di ko booleel ba mu mën a boole moom ca boole ba moo des. Mais parce que kooku mënoo koo delloowaat ijji ndax xàmme na xuruuf yi ba pare. Léegi ci biir boole bi, ndax xuruuf yi kese boo ko bëggee boole tey, même Fatiha boo ko bëggoon a booleel xale bu jeexal ijji, faaw nga koy làgganti mu ijji ba pare boole baat bi, ijjiwaat boole, ijjiwaat boole.
Nga xam ne mënul xool kanam. Waaw, looloo waral du gaaw a xàmme parce que dafa distrait. Beneen bi mooy bu fekkee ne waxtu wàcc bi dafa jot te fekk xale bi war a tari bind, raxas, nafar. Waaw, loolu lenn moo mën a am, mooy fekkee dañ ne 8 heures midi la ñuy jàng, xale bi dafa war a tari bind, raxas. Mais xam nga xale bi 8 heures midi la fajar ak 15 heures ba yaay xool 18 heures wala 17 heures ak marax ci ñuy jàng. Man damaa jàppoon ne dañ naan bind bi waxtu wii la, raxas bi waxtu wii la, nafar bi waxtu wii la. Mais jàkkaaruma ne dina mën a diggante 8 heures midi mën na cee tari bind, raxas na. Am na xale yu ko mën, waaye dañ naan xale yi buñ duggee 8 heures raxas dañuy tari, ñu bàyyi leen ñu toog jàng par benn ñëw di tari si. Ku ci pare nga jox ko raxasam muy dawal pour bu ngoonee mu mën a gaaw tariwaat ci ñuy jàngee noonu. Léegi nag su fekkee ne moom dafa tariwut raxas, tariwut nafar, te dafa nekk daara joo xam ne day wax ne taxtiit bi warul jël bind, su boobaa nafar bi wala raxas bi na ko bàyyi jël bind. Bu subaa raxas boobu nga ko joxoon nga joxaat ko ko mu tari ko, wala nafar bi nga ko joxoon nga joxaat ko ko mu tari ko, parce que comme moom mokkulu ko te suba da koy jàngaat, te boo ko joxee bind mën naa am mu tari ko. Comme prioriser bind bi mu tari ko, bu ñëwaatee nga joxaat ko même nafar beeg même raxas bi, même soo ko koy wàññil nga wàññil ko ko te bind bi di dox. Man dama gis ñuy prioriser bind yi ak raxas bu sës bi daal, ndax xale moom nu muy gën a avancé di bu wàccee di gën a am cofeelu jàng, di gën a yeewu, ngay gën a am possibilité boo xam ne amoo ko woon. Beneen bi mooy xale yi nelaw ci biir xalxa bi ak xale yi nga xam ne par exemple dañuy perturber su tëdd jotee. Waaw, loolu moom man ci sama gis-gis xale yépp la. Léegi nag yow yaay ut, dañoo war a ut muraaxib boo xam ne su tëdd jotee da leen di tëddloo. Xale waxtu jot daa war a am ku koy xool, loolu du ko tee fo. Su waxtu fo jotee nañ ko bàyyi muy fo, am ku koy surveiller muy fo na mu war a foyee, buy def lu ëpp ñu tere ko. Bu tëdd jotee na am ku taxaw pour mu tëdd. Xam nga loolu waxoon nañ ne loolu rôle mudir bi la ci bee passé, mooy nga am jadwal boo xam ne activité bis bi ci nga koy def. Bu tëdd jotee muraaxib dafa war a taxawu xale yi, reer nañ, brosu nañ, def nañ li ñuy def, ku ci ne dem tëddi, ñu fay làmp yi ba ñëpp nelaw, parce que kooku looloy liggéeyam. Moo tax lenn su ne da ngay jox, da ngay ut ku koy def, loolu nekk liggéeyam, bu ca leneen amee ñu laaj ko ko. Mais ay magi kese buñ bokkee néeg, buñ amul conscience kenn du gaaw a nelaw. Man fi nekk am na ay jàngalekat yoo xam ne pour ñu nelaw maay naxanteeg ñoom bañ nelaw, comme ku yor ay nenne, maanaam damay waxtaan, damay expliquer, parce que amuñ force de caractère bu nelaw jotee ñu dem nelaw, parce que loolu discipline la. Am ñoo amuñ discipline, li ñu war a def bu jotee ñu def ko, xamuñ ko. Yàlla xam dama ciy sonn ñoom ñooñu rek bañ nelaw, damay waxtaan ak ñoom, dama leen di expliquer, léeg-léeg duñ ñu ngun nguni ci suuf di nelaw, mais dama ci def yitte bañ nelaw. Man daal maa leen nelaw te ay mag lañ, ay jàngalekat lañ, ñii ay toggkat lañ, ñii ay gardien lañ. Mais muraaxib bi ci boppam moo war a taxaw bu tëdd jotee xale yëpp tëdd, parce que buñ tëddut day impacté wu ci jàngalekat ba mu sonn ca, te am na loo xam ne mënu ci dara. Xale bu gëmmentu day nelaw. Jàngalekat rek bu nelawut guddi, bu fekkee dafa mel ni sama maas yi moom bu ñëwee ci xalxa bi dañuy nelaw. Moo tax ñuy wax kuy defar bëccëg doo yàqu guddi. Donc loolu moom ci muraaxib bi la, pour man du ci xale yi. Loolu moom xale yépp, xale boo bàyyi du nelaw. Donc côté boobu moom dañ ci soññ. Am na waaw ku doon laaj fannu tadris ku ko bind. Waaw, James Banner moo ko bind, James Banner. Mais nag fannu tadris lu mel ne l'art d'enseigner bari na ñu ci bind, mais édition française bi nga xam ne James Banner la, mais am na solo, da lay jox juróom-ñeent jikko yi nga xam ne wala juróom-ñeent compétence yi nga xam ne jàngalekat war na ko am. Moom moo def boobu kii boobu. Ndax enseignant war na nelaw classe? Waaw, xam nga mooy li may wax, bu fekkee ne yow bi nga boo waree tëdd tëddoo, wa ilaa nga lekk loo xam ne sax mun na lay nelaw loo, doomu aadama day am. Moo tax jàngalekat ak yarkat a ci yam, kenn ku ci ne da nga war a xool tamit sa emploi du temps ci lu bokkut ak lu gaar daal, loo xam ne dañuy wax li kulli qaidatin istisna.
Loo xam ne dafa gaar, loolu dañ la koy nangul. Mi ngi mel ne ki feebar, xam ne ki jékki-jékki rek am lu ko dikkal te xamul lan la. Waaye loolu yaakaar naa bëriwul lu muy am. Bu amee balaa amaat. Jàngalekat bu fekkee ne nelawul guddi ak surtout TikTok yi xam day fanaanee scrollé bu bëset wala ba yenn heure yi, bu toogee xalxa bi day feeñ, du mën a nelaw, du mën a jàng. Waaye bu fekkee lu ko gaar la nga xam ne mënu si dara, mën na di naxanteeg moom, léeg-léeg mu taxaw, léeg mu toog, léeg-léeg mu génn jàpp sax, julli ñaari ràkk, ñëw continuer xale yi. Waaye nelaw ci biir xalxa moom dafa wóoru sax, ba ci ay teggin nii sax lu ne mën na cee am sa diggante xale yi. Moo tax loolu di ko moytu moom moo gën fopp di ko def. Waxuma ay xale, mais dañoo wax ne ci wàllu adab, wàllu teggin rek ak wàllu personnalité, dañuy bañ ngay nelaw ci diggante way yeewu, te fekk ñooñu sax ay mag lañ. Waxute na ak ay xale yoo xam ne ak léegi fi xale yi toll ci mbon seen diggante ak jàngalekat, lu ne mun nañ ko jël. Loolu rek yow déjà arrangé wu la. Kon bu fekkee ne nag lu la gaar la moom, mën ngay naxanteeg moom, parce que doomu aadama nag doomu aadama la, day gëmmentu comme ni muy dalee xale bi noonu lay dalee mag. Mais su boobaa nag mag possibilité bi muy am xale du ko am. Waaye daal noo mën a def ba doo nelaw ci xalxa bi, même soo koy camoufler ba wàcc moom moo gën. Bu dee téléphone nag, loolu damaa jàpp ne ci nit ki la dépendre. Loolu bokkut ak nelaw. Nelaw nag luy gaar la. Bu dee téléphone, kuy jàngale wax dëgg fa Yàlla waroo mënoo koo booleeg di WhatsApp ak su dul loo xam ne dafa urgent. Man pour man jàngalekat di ko wax tegal sa téléphone bañ ko dugal ci classe bi warul. Moom moo war a xam ne su waxtu wi jotee, lu dul lu farata, lu dul lu farata bu mu ko wuyu, na toog jàngale, parce que waxtu woowu li muy def moo gën a nekk farata ci moom. Mais nag su fekkee ne day WhatsApp wala di déglu ay information, loolu moom jàngalekat yi ñu ci bëri, surtout ñu ndawee ñi nga xam ne xëy na amaguñ formation, amaguñ tamit lu ñu tuddee conscience, mooy conscience professionnelle. Xam loolu tamit problème mu formation la, ndax nit li kilifa ko waxoon, su duggee ci lum xamut def ci lum xamut. Nit su fekkee xamul lu muy jàngale, xamul xale yi nga ko jox la mooy seen responsabilité, ngay jàngale yor sa téléphone, xale yi di ko gis. Te foofu liñ ciy jàngale mooy xale yi ñoom seen jëmmu bopp dañoo doy waar. Xale yi looy def rek xam nañ ko, looy def dañ ciy bàyyi xel te dañ koy waxtaanee daal. Su ko defee yow miy jàngale, soo mënee sa téléphone lu dul lu am kii nga wuyu ko. Mais jàngale moom yaakaar naa warul ànd ak WhatsApp ak lu ne nga def ko ci sa téléphone. Téléphone yi nag lu mën a yàq la. Misaal bi may joxe, dafa am benn bis may seetaan ci groupe yi ñu bokk nii, yaakaar naa groupe bu jàngalekat yi la rek, ñu dugal ci benn xale boo xam ne ci dëkk ci xalxa bu rafet bu mel nii, xale yi toog di jàng bëri. Léegi jàngalekat bi ñëw di wër xale yi di leen saytu, fekk benn xale bu tëdd di nelaw, mu sàngu ko. Waaw, mu sàngu ko pour mu continuer di nelaw. Waaw, jàngalekat bi moo ko defal. Mais ki ko dugal moom da doon jàngale ne nii lañ war a yërëmee xale. Man ma jànge seesi ne bu dee benn yoon de loolu jaadu na, xale buy jàng ba mu yàgg benn bis mu wane lu, waaye xale boo xam ne saa yu jàng see nga tëral ko muy nelaw, man pour man loolu taxul ñu indi ko fi. Classe du nelawukaay, dafa am ay néeg, am nelawukaay, am lu ne. Loolu soo ko defee yaa ngi encouragé ñeneen ñi dañuy dem nelaw. Bu fekkee ne benn yoon la wala dafa am leneen, mais classe kenn du ci encouragé kuy nelaw, man ci sama gis-gis. Bu dee benn yoon nag man d'accord naa, bu dee ñoo xam ne dafa gaar. Mais su fekkee ne xale ba saa yu jàngisee nga tëral ko mel ni maternel mu tëdd di nelaw, man jàpp ma ne loolu tax ñu indi ko, ndax dafa am école, am kër, am hôpital, am marché, am armel. Lu ci ne dafa am lu tax ñu yóbbu fa nit ki. Waaye nag dañ koy former tadrijiyan, nànk-nànk. Mënutoon lii nga fexe. Li ñuy bañ daal mooy nga def ko ak violence ak tey tey loolu dañ. Bu ko defee jàngalekat bi tamit loolu yaakaar naa ñaari question yooyu moom. Waaw, yaay maam. Waaw, kii nelaw. Ab xale. Maanaam jàngalekat bee koy def.
Waaw, xam nga jàngale moom dañ moom laa wax, bu ñu ne la 8 heures ngay dugg, midi ngay wàcc, ñu jox la ci benn programme, waxtu wu jot am na loo war a def. Ndax am na xale bu tariwutoon démb nga war a xëy, boo ñëwee ci moom nga war a jublu. Am na koo xamante ni dafay toll ci ijji, ak koo xam ne dafa toll ci nga koy bijjanti parce que moom day boole. Am koo xam ne moom bi muy wàcc démb tariwutoon. Man waxtu wu jot kii def loo, kii xaar xale yi mokkal door a tari, ak ki pare di xaar wàcc, ñaar ñooñu moom jaaxal nañ ma ci njàngale. Waaw, mbaa man loolu jaaxal na ma. Waaw, man de mënuma ko xaw te gisagu ñi ma gis ñu koy mën tamit, gisuma ñu def résultat ba tey. Parce que waxtu wu jot am na koo war a, yow yaa ngi naan nañ la jox 15 personnes, kii ne nañ koy jox nangam, te ñooñu souvent dañuy ñëw naan la xale yi seen njàng baaxul. Léegi nag waxtu woowu profitoo ci defar seenam njàng. Mais boo ñëwee moom, bu fekkee ne da ngaa am waqaf boo war a def, man damaa jàpp ne dafa am waxtu. Ay salaamtullah. Ah, imaam, ñu ngi ziar bu baax de rais. Kon imaam Massar, 8 heures moom bu nit ki duggee, wax naa ko, waxuma 8 heures, yow avant 8 heures nga war a ñëw pour accueillir xale yi, organiser leen ñu toog. Buñ toogee nga commencé leen a woo ko jibbanti comme koy wax avant bi sax laa wax yow boobu rek. Waaw, yow war ngaa dugg te foo boo duggee ci xale yi rek nga war a nekk. Comme soo amee wirdu wala benn boo war a def, man pour man dafa am heure yoo xam ne xaariju kii bi nga ko war a def. Loolu mooy yoon. Ndax yeneen enseignant fi ne état dafa tere téléphone yi ci école yi, mais daf ko terewaale tamit enseignants yi. Après ci la enseignants yi jógee jàmbat, ñu ne comme nañ leen bàyyi ñu yor ko, mais nañ koy utiliser rek su fekkee ne dañ koy jëfandikoo ci li ñuy jàngal xale bi, waaye su dul loolu kenn mayu leen ko. Te day naqaree saytu. Foofa nag nit ki rek moo mën a am lu ñuy tuddee conscience professionnelle. Léegi nag sëñ ja moom laaj na xale bi nga xam ne moom day nelaw tout le temps. Waaw, loolu laa wax, soit da nga koy yóbbu ci médecin moom mu xool, bu fekkee ne lu mu doon la. Su dul loolu moom, yow li nga ki nga mën a jàngal mooy koo xam ne moom dafa yeewu toog di xoole. Mais ki nelaw moom da nga koy yóbbu ñu xool lan moo indi loolu, ñu faj ko. Bu fekkee am na heure yoo xam ne gis nga ne duy nelaw, ñu jàngal ko ci heure yooyu.
Moom kay bu wàccee rek.
Bu wàcc
daal nelaw. Waaye bu toogee moom toog
Mais kooku moom ñeema wax ñooñu, kooku da ngay toog ak moom bu ñëpp wàccee.
Xale yoo xam ne fajar la ñuy nelaw, bu fajar passé du nelaw. Ñoom day nelaw fajar, day nelaw suba, day nelaw ngoon, tous les heures day nelaw.
Waaw, loolu de am na ci xale yi.
Moom daal toog lay bañ toog.
Mais fu mu toll moom mi ngi avancé.
Xale bu ndaw bi doog a ñëw daal.
Ah, dina dañ. Ñaata at la am?
Kooku daa teel ñëw, naa ay 6 ans, 5 ans, 6 ans daal, bu dee 6 ans sax warul mat. Xale bu ndaw.
Waaw, 5 ans de moom wax dëgg fa Yàlla am. Te day jàng njël. Waaw, kooku kay loolu tax fu mu toll di nelaw, loolu moo dul yoon. Xam nga moo tax ma ne sànq bi may wax ma ne xale yi seeni âge day am solo. 5 at ba ci 7 at forcément war nay nelaw 8 heures de temps. Loolu moom mooy tax ci boroom xam-xam yi jàng loolu daal ci xale. Te 7 ans la, bu dee lu gën a ndaw loolu moom dafa war a nelaw lu ëpp 8 heures de temps.
Ba pare ñu bañ a yee fajar.
Wala ñu bañ koo yee fajar.
Même bu doon bu yeewoon fajar nelaw, ñu wàcc nga ne leen dem leen tëdd, moom bu demee du nelaw.
Waaw, dafa nekk xale, dafa toll ci fo. Kooku dafa toll ci fo. Kooku jàpp ma ne kooku dañ koy, dafa âge biñ ko jóoboo daara ak liñ ko koy kii moom moo teel. Mën nañ ko allergène nag.
Nga gis ni daal ñu bàyyi ko
muy nelaw fajar.
Wala ñu bàyyi ko ba julli ba
bu waxtu bu te heure jàngi 8 heures midi bëri na ci moom. Te yenn concentration yi tamit, na allimul atfal wa hum yalabun, dafa am xale âge boo xam ne xale boo ko ciy jàngal bu dul ay exception. Nit na booy natt dara, kenn du ko natt ci exception yi, da nga koy natt ci amatu naas yi. Donc man foofu gis naa ne ñi kii ci jàng yëpp yëpp ba ci maternelle, lu tax ñu tuddee boo xoolee xale yi dañuy fo rek, waaye 7 ans daal gis nga statut projet de loi bu état bi 5 ans lañ wax. Ñun ñëpp ñu d'accord ci ne 5 ans xale mënu cee dal alxuraan, buñ ko defee dafa tuuti. Dafay tiit, dafay ragal, mën naa am du mokkal, mën na am tamit yow ñaar mu mun nekk, mooy xale yi mokkalut ci ñoom parce que dañoo def yëfi xale, mën na nekk.
Mën na am tamit buy tari ci ñoom si lay gën a nekk à l'aise. Léegi nag yow loolu yaa koy mën a xam ndax xale bi moom buy tari dafa ragal wala yooyu tamit nga leen di kii, ndax xale yi loolu day am. Bu fekkee ne nag ragaluñ la yow, mais règle yi nga teg comme nga xam ne ñee ñooy caaxaan, parce que ñoom yow yaa leen dàq jàngale.
Lu ci ëpp loolu la sax.
Hein?
Téye bi mooy am complaisance.
Comme mooy am complaisance, waaw, mooy am yërmande ba mu ëpp daal ñële.
Lu ci bëri.
Waaw, bu dee xale yi nag ñoom seen biir, parce que xale bi xamul nu ñuy téele, mën nay téel sax mu gag rek mu gaaw waxal ko mu dem, wala sax xale bi du ci bàyyi xelam mu tëb. Yooyu yëpp mën na am. Moo tax yow miy tée nga léegi nag bu fekkee xale bi da koo téyel tey raxas bi, bu subaa nga téyelaat ko, di nga ko mën a xam. Bu ko defee foofu tamit ngay woo xale yi di leen yo soññ, parce que xale bi ngay téyele tamit yow li muy def noonu dee ko ci formé. Bu fekkee dafa bàyyi xale bi ci lukk yi nga organiser waat ko. Am na ku yoroon kàddu bi, am na ku doon wax wàllu caw yi de. Waaw, waaye dóore yi, waaw, xam nga foofu tamit dóore loolu ci nit ñi la. Am ñoo xam ne mën ngaa yor 30 xale, am koo xam ne boo ko dóoree am jafe-jafe, am koo xam ne tant que dóoroo ko du jàng, ci misaal. Waaye xam nga foofu li may faral di wax, fi jamono toll nii, benn xale boobu nga xam ne tant que dóoroo ko mu jàng, te soo ko dóoree mu yàqal mbooloo mu doon jàng. Man loolu damay delloo mbooloo mi, est-ce que jar na dóor ko muy yàq daara ji wala nga bañ koo dóor, ban moo gën?
Dóorin bi.
Ak dóorin, te boo déggee dóor tamit mooy xam nga dóor en général nit ki da lay wax ne la koo gis mu dóor dagg, man ci sama gis-gis ba muy dóor bëggut a dagg.
Bëgguta Waaw.
dagg. Koo gis mu dóor gaañ, ba muy dóor bëggut a gaañ. Waaye loo munta maîtriser, li gën ñu ne la bàyyi ko. Léegi nag mu des ni nga koy bàyyee moom ak fi nga koy utiliser, yow yaay xool. Waaye amul kenn ku la mën a wax ne la xale yi moom tey bul dóor, defal nangam, defal nangam. Mais man gis naa jàngalekat yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, da ngay gis xale naqari xel nga jox ko jàngalekat bii du koy dóor di am résultat bu ëppoon sax la koy dóor di am. Man loolu gis naa ko ba tey. Pour man dóor kenn waxul ne baaxul, mais problème bi mooy dañ koo généraliser, ñëpp ngay dóor, muy benn. Ba pare ni ñuy dóoree tamit day ëpp. Beneen bi tamit su ëppulit te nga mën cee dem, yow nga mën cee dem kaso wala nga mën cee dem feneen, bàyyi ko moo gën. C'est que loolu pour défendre jàngalekat yi la. Yow daal xale bu tari bindal, xale bu tariwul bindal, jamal jox ko mudir bi, mudir bi woo waajuram, bu ñëwee ngeen xool li mën, fekk def nga pexe yépp. Bu fekkee ku ñuy caw la tamit, ala kulli alin parent bi danaan la man de ba ñu ma ko dóor, waaye booy dóor moytul bopp. Soo dóoree ci taat yi mu ne ba ñu ma ko dóor, waaye booy dóor bul dóor ci taat. Soo dóoree ci loxo yi mu ne man ba ñu ma ko dóor, waaye booy dóor moytul loxo yi. Comme mooy bul dóor fenn. Moom danaan la ba ñu ma ko dóor, mais bul def dóor ba gaañ laay bañ.
Am ta bu ko sa loxo laal.
Waaw, man nag foofu laay waxee, mooy contexte bi fi mu toll ak man niñ ma joxee woon ca daara ja, joxe wuñ ma ko xale yi. Foofu moom kuy dimbale jàngalekat yi loo leen wax mooy wàññi ko wala bàyyi ko. Loolu nag gisin la moom boo xam ne kenn du ko imposer kenn. Waaye tamit lu mu doon yow mi koy dund nga xool expérience bi tamit, xool ndax mi ngi lay defal njëriñ wala lor yee ëpp nga bàyyi ko. Loolu tamit ci nit ki lay dépendre, ndax pédagogie moo ak yeneen xam-xam yi bokku. Pédagogie dafa xaw a aléatoire tuuti, ndax lii valable fii da ngay jóge fii du fa valable. Aléatoire mooy loo xam ne nekkul lu exact.
Saxul fenn.
Waaw, saxul fenn. Am na ci nag ñoo xam ne dañuy dégg ay concept rek na la ñëw comme ñu ne la lii bu ko def, parce que tubaab bi tamit ni muy yaree bokkut ak ñun ni ñuy yaree. Waaye nag ala kulli alin violence moom ku ko mën a bàyyi moo gën dóor, wala ku ko mën a wàññi. Waaw.
Raatale.
Raatale, waaw. Boo yow kay comme ki jàngut sax lañ naan la est-ce que jar na dóor, waxuma laa kiy jàng nag.
Punition collective.
C'est que nag dóor moom wax dëgg fa Yàlla am sama gis-gis dafa gën a noppale, maanaam dafa gën a yomb daal.
Daa nuru lu gën a noppale.
Non, dóor dafa gën a yomb, maanaam xale moo ko doon nga dóor ko mooy moom mooy gën a yomb, moo tax moom ngay mujjee nag ginnaaw boo defee yeneen yépp après nga mujjee ko.
Am na daara, waaw, am na daara ju siiw, yaakaar naa 2 ans ci ginnaaw, daara ju siiw, bu ma waxee ñëpp mën nañ ko xam. Jàngalekat bi bu jigéen bi dafa yëkkati loxoom rek, xale bi daw.
Lan?
Xale bi daw.
Ah, daw, d'accord.
Bi mu dawee, Dafa daw mbëkk poto bi, poto bi ci saasa la faatu.
Ah, damm sax.
Jigéen la.
La ilaha illallah.
Tuubaa la. Ci saasa dafa yëkkati loxoom rek, mu daw mbëkk poto bi.
Ay.
C'est que boo gisee ñuy wax dóor, mooy dalay préveniral yi nga munta maîtriser yow. Mais su fekkoon ne lépp mën nga ko maîtriser, loolu moom amul problème.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf.